Asalaamaaleykum waa Njaareem, asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa diaspora, asalaamaaleykum ñëpp ñu nekk ci àdduna bi. Mor, maa ngi lay nuyu bu baax, di feddali sama kóllëre ci yow, di wax ne ci dalalaat bi ñu fi dalaat, parce que fii moom bokk nañ ci pionniers yi sax yi nga xam ne ñoo doon def fii chronique ci Baol Time lañ bokk. Buñ fi ñëwee suñ kër lañ ñëw, fierté la ñu woowaat ñu, ñu ñëwaat fi, ñu dalalaat ñu waxtaanee li nga xam ne moom mooy développement politique ak tout ce qu'on peut, lépp lu ñu mën a waxtaanee rek fii ci diwaanu Njaareem ak li ko wër.
Jërëjëf Meissa Gningue, comme ni nga ko waxee ci wàllu développement politique, Meissa Gningue, ci élection yi ñu génn la ñuy njëkkee yow suñu débat. Élection yi ñuy gis, ñu gis ne da ngaa bokkoon ci ñi nga xamante ni dañu soutenir la candidature de Bassirou Diomaye Faye. Mën nañoo xam ci man bannière la woon ak Meissa Gningue, pourquoi? Parce que auparavant mosuñu laa xamee Pastef.
Waaw, merci, dinaa sawar a tontu ci tontu bi. Li may indi rek mooy dama bokk ci benn parti bu ñuy wax UDP. Ñu amoon coalition Birima Mangara 2024. Ñëpp yëgoon nañ ñu ngi def parrainage, bokkoon nañ ci ñi nga xam ne ñoom ñoo postulé woon ba wuti ay parrainage. Yàlla def nag bu ñu wutee ay parrainage, ñu ñëw comme niñ ko gàntalee ñen ñi rek, ñu ne ñu am na yoo gox yoo xam ne mataluñ fa parrainage, daal di rejeter suñ candidature. Ñu waroon a matali benn nombre boo xam ne non seulement temps bi permettre ñu ko woon, mais dañoo amoon yaakaar ne tamit c'était juste rek benn alibi boo xam ne dañoo jëloon teg ñu fële, parce que ñun ñi ci nekkoon def le tour du Sénégal xam nañ ne matal nañ, parce que non seulement ñu chevronné ñoo fi nekkoon, mais dañu amoon ay informaticiens yoo xam ne vraiment dañu nekkoon ay informaticiens de classe yu am niveau, yu xam li ñuy def, jaruñu ciy revenir. Biñ ci jógee nag, ñu retenir fii lu mat ay candidats, ñu xool ne ñun suñu gis-gis, suñu vision politique dafa méngoog li nga xam ne moom mooy coalition Diomaye Faye. Ñu dem jàppale li nga xam ne mooy le candidat Diomaye Faye pour mun a jël Sénégal. Mais nag biñ koy jàppale, comme niñ koy faral doon waxee rek, on était demandeur de rien, laaj ñu poste, laaj ñu dara, dañ ko doon jàppale parce que sunu vision dafa nuroo dëppoog suñu bos. Beneen bi tamit dafa nekkoon benn moment boo xam ne Sénégal il fallait mu am benn changement boo xam ne immédiatement lay doon, te yaakaaruwuñ ko woon kenn ku dul ci coalition Diomaye 2024. Looloo taxoon ñu dem jàppale ko.
Ngeen jàppale coalition Diomaye 2024, Yàlla def na fi ñu jox na ko réew mi. Meissa Gningue, ñu doon la gis tamit ci sous la section communale à Diourbel. Ngay liggéey ak waa Pastef bu baax a baax. Yaa ngi continuer liggéey boobu di ko wéyal wala déet?
Waaw, ñu ngi biñ koy jàppale tamit, dañ ko jàppale woon ci candidature Diomaye lañ doon jàppale. Ma jaxasoo ceeg waa Pastef Diourbel commune bi, daanaka ñu def tuuru li nga xam ne mooy département bi, benn parti bi def village yu bëri, ñu ànd ci vraiment. Comme nag man dama miin àll bi te nekkoon naa candidat élection li nga xam ne moom mooy départemental yi, ma génnoon ci woon ak benn score bu honorable 4035 voix, am ñaari conseils départementaux, te sama bannière bopp rek laa demee woon, ànduma woon benn coalition. Man ma jëloon initiative ne li ma xam ak li ma mën, ma mettre ko au service li nga xam ne moom mooy Pastef communal, au niveau du département, au niveau du commune, ba Yàlla may ñu ndam, ñu jël ko. Je m'en limite là, foofu la ñu am ndam li ñu doon ñaan suñu boroom, liggéey ko ba am ko ci moins de 15 jours, Yàlla def nañ ñu am ko, te regretté wuñ tamit ànd ak ñoom.
Regretté woo leen ànd ak ñoom. Ñoom ñu dikk pour def rupture, nee nañ lañ annoncé pour tabax Sénégal lañ annoncé, donc ils ont toujours besoin vraiment des mains et des accompagnants. Est-ce que pare nga ba léegi àgg ànd na ñoom ci liggéey boobu?
Non, xam nga nag il faut que ñu def la part des choses. Xam nga y avait une coalition de autour du candidat Diomaye Faye. C'était le candidat Diomaye Faye. Maintenant ce n'est plus le candidat Diomaye Faye, c'est le président Diomaye Faye. Bu fekkee ne nag dafa am coalition présidentielle bu ñu tox, loolu dañoo war a toog ñu waxtaanaat li nga xam ne moom mooy leader yi. Man nag sama avis personnel laay joxe, joxewuma sama avis en tant que structure politique bi ma bokk wala parti bi ma bokk. Mais man dama jàpp ne suñ defee autour d'un candidat, ñu mu nekk benn coalition boo xam ne fexe nañ ba jël réew mi, kooku nekkatul candidat, parce que léegi Yàlla da ko may mu nekk posture li nga xam ne moom mooy président du Sénégal. Léegi bu amee beneen grande coalition bu ñuy def, bu boobaa ab waxtaan lay doon, ñu seet ku ci nekk nan lay ànd ak moroomam ci coalition présidentielle. Man jàpp naa sama gis-gis, Xëy na dinañ def ñun évaluation ak suñu parti, mais bu ñu demee ba nga xam ne dañuy gën a intégrer li nga xam ne moom mooy coalition Diomaye Faye président de la République, day doon lu ñu waxtaanee loo xam ne bu boobaa nag ñun danañ seet ne lii fii lii lañ fi bëgg, fii lii lañ fi bëgg, fii lii lañ fi bëgg, ñu seet nuñ koy doxalee. Loolu nag avis personnel la, mais continuer jàppale moom dañuy continuer di jàppale en tant que ci wàllu développement, bëgg dëkk bi avancé, parce que nag mënuñoo ànd ak moom mu jël réew ba pare ñu wëlbatiku nekk fële ne duñ ko jàpp. Suñu xel ak suñu xalaat buñ ko soxlaa dañu ko jox, mais buñ ko soxlaawul tamit dañu mujj toog fi ñu toog rek. Bu fekkee ne ay contribution yoo xam ne day jógee à travers les médias ñu def ko, bu nekkee ay contribution yoo xam ne contribution écrite la tamit ñu bind ko jox leen, mais ña ca bokk ak ñoom ñooy doxal, parce que ku gañe nag yow yaay doxal, te ñoom ñoo gañe ñoo ñooy doxal.
Mais on voit toujours le contraire parce que duñ chercher ñu à 14 heures. Démb gis nañ la à travers les réseaux Facebook, à travers les réseaux sociaux, autant pour moi. Nga mel da ngay sànni ay pic, ñu bëri di ko wax, muy ngi ëmb de voiture commencé attaquer le ministre de Diourbel.
Non, attaque ba ministre Diourbel, xam nga bu ñuy wax attaqué, man j'ai été toujours comme ça, constant. Man lanceur d'alerte la, damay veiller ci li nga xam ne moom mooy li ma yaakaar ne moom moo gën ci Sénégal. Mais par expérience dama gis ne ñi nga xam ne ñooy nguur gi fi nekkoon, biñ fi nekkee liñ leen joxoon mu nekk seen ñu di ko doxal te ñu amoon ci ay ndomba tànk, dafa dem ba benn moment boo xam ne population bi dañoo jàpp ne dañ koy tiitaroo. Loolu ñu bëri dañ ma ci def nañ constat boobu, mooy seen oto lañ daan rangale di ànd di def tour dëkk bi. Mais est-ce que tour yooyu ñu doon def ak identification yooyu ak problème yooyu nga xam moom ñu naan identifier nañ site bi, problème bi ba fi bi, au fur et à mesure ñuy dem gis ñu dara taxaw ci. Léegi nag pour ñoom ñu bañ a versé wu ci loolu te ñun ñu àndoon ci loolu, mais c'est le moment buñ gisee loo xam ne jaaduwul ñu def benn alerte lool. Une mode de voiture, yaakaar naa un ministre bu fi ñëw mu ànd ak délégation mu nekk ay ñoo xam ne ay techniciens la, jarul sax ñenn ñi du ci topp di def tuuru Sénégal. Journalistes yi nga xam ne ñoom ñooy fësal li nga xam ne moom tax ñu jóg fi ak liñ fi def si rek doy na, waaye keneen lu mu ci wut di toppee, bu fekkee ne ñëpp dañoo wëlbatiku, ñi am oto ñi amul oto yëpp, seen militants yeeg seen président yëpp topp, est-ce que travail bi efficacité ba ñu yaakaar ne dina ci am, dina ci am? Bu boobaa day doon loolu bu mbaay moo tax moo waxee ko noonu. Mais nag moo li may attiré rek, man bokkuma Pastef, man dama nekk sympathisant laa nekkoon li nga xam ne mooy bokkoon ci coalition. Ça ne veut pas dire que ne damay taxaw gis loo xam ne warta ne, wala ma gis dëgg wala lu ma yaakaar ne dëgg la, parce que dëgg moom kenn xamul ko moom ma ci noppi, déedéet. Man na mu continué woon def samay rôle alerte ak veille, ñëpp xamee nañ ko. Moi je ne change pas, du ma ci génn. Su ma gisee demee mun naa juum nag, mun naa juum ma nangu ko, mais mun naa gis loo xam ne lii nit doon ko defee mu yàqal leen, ma def ko.
Kon da ngay alerte rek pour bañ ñu defaat ñu.
Non, waaw.
Voilà.
Damay alerter, damay bañ ñu versé wu ci nga xam ne ñi fi seen prédécesseurs yi fi jaar ci loolu lañ nekkoon te ñëpp constaté woon nañ ko. Defar ab dëkk jarul am mbumbaay bu rëy. Pour efficacité am, il faut que mu nekk lu restreint, loo xam ne day gaaw, mu pragmatique pour ñu mën a changer loolu.
Jërëjëf mbokk yi ñu seetaan, yaakaar naa ne yéen a nga woon bàyyi woon. Tey ñu dalal ki nga xamante ne nii mooy Meissa Gningue, nekk responsable politique, bokkoon ci nga xamante ne tamit am doon amoon nañ candidat pour dem ci élection yi, mais ñu mujj leen tey ci parrainage yi. Meissa, le 2 mai bi ñu génn, le président bi am un mois, yaakaar naa ne nekkuñu pour tirer def bilan, waaye jéego yi nga xamante ni wala jalon yi njëkk a teg dana ko jàngate.
Non, jalon yi ma ko ni ma ko jàngatee rek mooy c'est trop prématuré ñuy juger li nga xam ne moom mooy gestion wu état bi ci ay un mois wala 2 mois. Mun na am benn période de grâce boo xam ne au moins sax 100 jours pour mun leen a tirer benn bilan, évaluer leen par rapport oo def. Mais am na ay actes yoo xam ne posé nañ ko, yoo xam ne baax na ci réew mi pour ñu xam ne changement sax dina fi am ci yu bari, ñu teewlu nañ ko. Am na ay décisions yoo xam ne junj nañ ko pour nit ñi def ko, mais am na fenn foo xam ne tamit ay yenn saa day nekk ay, du ma ko tuddee sax errement, ay erreurs yoo xam ne c'est tout à fait normal, parce que état buy doog a ñëw la, te la plupart ñu ci ne xëy na ñu bëri miinuñu état, ba tax na yooyu tamit war nañ leen koo mën a wuñal ba keroog ñuy am li nga xam ne moom mooy 100 jours wala 6 mois ci état ñu doon leen mën a évaluer.
Ku wax muñal day mel ni kon donc rëq-rëq da am.
Non, rëq de xam nga nul n'est parfait. Saa waay mënuñoo doxal ne liñ fi doxal yëpp dafa parfait.
Liñ fi jot a defagum yëpp, kenn mënut a wax ne parfait, parce que nul n'est parfait. Léegi nag am na ay rëq-rëq yoo xam ne dañuy remédier di changer ba keroog moteur bi di huiler, ñu xam ne état ci kii bi lañ koy teg.
Jërëjëf mbokk yi, ba léegi ñoo ngi ak Meissa Gningue, di fàttali ne en même temps tamit il est conseiller municipal. Ñu gis na ces derniers temps nga bokk ci commission sportive bi, joxe ay subvention, pas plus tard la dernière session ngay kaasal artistes yi, di kaasal santé bi, di kaasal lu nekk. Meissa, ban taxawaay la Meissa bëgg a taxaw?
Non, man taxawaay bi may taxaw mooy je suis un conseiller municipal de la population diourbelloise. Du ma conseiller municipal benn parti politique, du ma conseiller municipal mouvement politique, du ma conseiller municipal ab activiste en tant que Meissa. Depuis biñ ma joxee mandat ma nekk conseil municipal boo xam ne man maa demal sama bopp élection, Yàlla def ma doon conseil municipal, laa ne man bu fekkee juróomi nit ñoo ma voté sax, war naa mën a am taxawaay boobu ci li nga xam ne moom mooy mairie bu Diourbel. Moo tax man awma distinction entre sportif yeeg culturel beeg ñiy jaay ci marché bi, ñëpp laa fa taxawal. Lépp lu ma gis ne avantage la ci dëkk bi te day baaxal ci secteur boobu ñu ne te jëmmal na dëkk bi, dama ciy taxaw ba mat sëkk. Moo tax tey daanaka man rek daanaka maay conseil municipal boo xam ne presque commission yi fi nekk yëpp dañ ma ci boole. Waaw, du ma ko ndamoo nag, mais fu ma nekk tamit, commission bu ma ne, dama ciy joxe sama contribution, sama xalaat, di ci joxe ay orientation, di ci ñëw réunion, du ma ci xaar dara, parce que loolu moo am solo. Parce que dëkk bi man laa jàpp ne man maire bi sax, mairie bi mi nekk ci maire bi nga xam ne moo ko diire, man gënumaa yee ci maire bi. Niñ ko def ba indi ko fi, noonu la ma juróomi nit nef wala juróom-benn nit ba ñëw def ma conseil. Kon war naa leen mën a taxawal foofu, représenter leen fa dignement nag ak lu mu mënti àndal. Taxawaay boobu laa am ci conseil municipal. Mais bu ma koy def tamit, dama koy def en toute ak intelligence boo xam ne pour defar rek moo tax. Waaw, faruma ak Malick Fall, Malick Fall indiwuma ci mairie bi, faruma ak pouvoir bu fi nekkoon, faruma ak benn parti opposition, mbay cundum la. Taxawaay boobu nag dama koy di ko am, di ko taxaw pour jëmmal dëkk bi, pour taaru dëkk bi changer. Loolu ci loolu taxawaay boobu rek laa ne. Te ku ma ci woo tamit, ni ma ko nekkee woon ci mbedd bi. Mooy conseil municipal Diourbel bi, maa ngi ciy dégg ay yu ne ci affaire rapport beeg rapport Cour des comptes, rapport ay affaire terrain. Mais damay wax, am na sax ñu ma interpellé ñoo xam ne dañ ne non Meissa, yow gisuñu leen ci terrain ñu may. Mais dama bëgg ñoo ñu xam ne du suñu gestion. Ñun 2022 la ñu installé, 2022, 2023 ñu ngi door a def, 2023, 2024, 2 ans lañ door a defagum. Mu dese ñu yeneen 2 at wala 3 at yoo xam ne war nañ koo def ci gestion ba le passé la. Mais dama bëgg xam ne ça ne veut pas dire que ne conseil municipal nga war a mën a am droit am ci terrain yi, déedéet. Citoyen bu bind mairie, mun nga nekk conseil municipal nga bañ a nekk, bu lotissement amee war nañ laa mën a may benn terrain boo xam ne dëkkuwaay nga ko def, bu dee borom njaboot nga wala dara boo ko soxlaa, lépp la ñamale. Waaye nag li nga xam ne moom la tax nit ñi di ko gën a ñaañ, xëy na dañoo gis ay nit ñoo xam ne dañ leen a jox, joxaat leen, joxaat leen ci rapport bi liñ bind. Mais am na ñu ci taxaw témoin ne lii li ñu leen di ji ñi yëpp ci kër yooyu yëpp amul ko. Léegi nag rapport la. Bu fekkee ne comme niñ ko waxee ne dañ koy jël jébbal ko li nga xam ne moom mooy justice bi, mais justice bi dina tranché. Bu fekkee gestion bi fi nekkoon, maire beeg ay collaborateurs am ñoo def lu du jaadu, mais justice bi da leen teg ci yoon. Bu fekkee ne ñoom ñoo nekk ci dëgg, ñu bàyyi leen ñu continuer ci loolu laa ne. Mais li ma mën a wax mooy man fu ma ne damay défendre Diourbel. Bu fekkee ne nit ñi dañoo jël ay terrain yu bëri moomale ko seen bopp, loolu du dëgg, du yoon, parce que am na ñoo xam ne ñoo gën a mérité am terrain, muy ñi nga xam ne tey mbënn mi daa jël seen kër yi. Am na ñoo xam ne depuis 2 ans, 3 ans, yow moo xam nga ci dara, da ngay def tour bi, mbënn mi génne na leen seen kër yi, amatuñu fu ñu ne, dañuy wër du luye, ñàkk nañ terrain boobu ñu nekkoon seen poche. Ay retraité lañu, xëy na demeetul noonu bañ mën a amaat beneen terrain. Bu fekkee ne dafa am ay lotissement yu bees, man je vois que ne bu amee ñu ñuy njëkk a jox, man bu fekkoon ne nekkuñu ay demandeur, war nañoo approché wu ci préfecture, laaj ñooñu nga xam ne ñoom lañ nangu seen kër, ñu jox leen ay terrain pour ñu mun a tabax ay yeneen dëkkuwaay yoo xam ne nekkul ci place ndox. Man affaire bi foofu rek laa ko gisee. Man ñooñu damay plaider seen cause, waaye nag di ko jox ñoo xam ne am nañ Sénégal. Li may wax rek mooy lenn, mooy tant que defaruwaat na loi bu dëkkuwaay yi, mooy ñu ne sénégalais bu ne warta mun a weesu lu weesu ñaari kër.
Su ko defee ñëpp am ba suñuy sët yi di ñëw ak ñëwaat mun a am. Mais Sénégal lañ lay ngay gis koo xam ne yor naa xaalis rek war naa mën a jënd kër yëpp. Loolu tamit dañ ko war, loi bi dañ ne les ressources naturelles appartiennent au peuple, du warut a yem ci ressources naturelles kese, le foncier appartient au peuple. War nañ mën a def benn loi boo xam ne képp ku fi ne waaye nga mun a am sax au moins maximum deux parcelles wala trois parcelles. Bu fekkee dañ ko def ay matricule, mu nekk impôt et domaine wala nekk cadastre, mais day nekk ci benn fichier boo xam ne yow boo matalee sa ñett rek sa tur mënatut a dugg ci beneen kër. Noonu lañ ko war a, loi bi dañ ko war a encadrer. Mais bu fekkee ne saa boo amee possibilité rek ak sa moyen nu mu toll rek mun ngaa am autant de kër, bu yàggee ñenn ñi ñooy moom pàkk yeeg kër yi, ñi pauvres yi duñu am dara.
Merci beaucoup Meissa Gningue. Ci cadre boobu nga waxee ba léegi ñoo ngi jëm ci assises yi nga xamante ni justice la. Assises yooyu tey lan nga ci xaar?
Non, assises yi li ñu ciy xaar rek mooy d'abord que justice soit faite, parce que dafa am ay sénégalais yoo xam ne dañoo ñàkk seen bakkan ci liñ fi nekkoon. Ñëpp xam nañ ko, ñeneen ñu ngi koy estimer xaw ma ñii naan ay 80, ñii naan ay nangam, mais même bu nekkoon benn bu fi jóge, war nañ mun a fexe ba càmbar dossier yi ba xam ne ñooñu fi jóge lan moo fi jëlee seen bakkan ak ñan ñooy responsable yi. Bu fekkee ne dañoo bëgg pays boo xam ne dafa reposer ci justice, même bu fekkee ne loi amnistie am na wala dara, il faut que ñu leeral loolu, parce que bu boobaa tamit day neex régime bu fi ne mun ngaa ñëw def say affaire, mu am ñu fi génn àdduna, boo demee bay dem daal def amnistie, coow li jeex. Bu yàggee sénégalais yi dañuy jeex de. Kon man aussi li ma ci xaar, damay xaar justice bi ñu def ci ay orientation yu bees. Mais avant ñuy def orientation yu bees ak ay textes yi ñuy defar ak ay yooyu lanceur d'alerte yëpp, mais il faut que ñu liñ génn, que justice soit faite comme niñ ko doon waxee, parce que am na ñoo xam ne génn nañ ci àdduna ci li nga xam ne moo fi weesu yu fi amoon yu bari, ñu leeral ko xam seen génn àdduna pour au moins sax martyrs yooyu nga xam ne ñoom ñoo jiitu wala seen njaboot yi fi ne ñu am benn kër bu apaisé mun a dund tranquillement. Bu fekkee ne dañ leen dédommager ak yooyu yëpp ñu jox leen ko, mais bu fekkee ne dañoo ne dañuy def justice bi niñ ci taxawee pour defaraat ko te li nekkoon ci ginnaaw defaruñ ci dara, loolu man je vois que ne day nekk loo xam ne c'est juste rek pour ay taf yëngal, te taf yëngal ñoom ñoo gars yi nag ñoo ko wax, ñoo ne tappale jeex na Sénégal. Tappale moom bu fa jeexee da ngay jeexal tappale yëpp rek.
Kon mu mel ni bu ñu lay dégg day mel ni da ngaa waxaat ñu lañ ba taat amnistie, loi d'amnistie nga xam ne Macky moom la mujjee voté.
Waaw, mais loi d'amnistie bi ñu mujjee wote, mais ñëpp dañoo jàpp ne biñ koy wote dañoo bëgg tension sociale bi wàcc. Mais est-ce que dina wàcc tension sociale bi? Est-ce que loolu tax na mu wàcc? Parce que dafa am beaucoup de jeunes ont perdu la vie de beaucoup de familles tey sont nekk des familles orphelines. Ah, am na ñoo xam ne ñi yaakaaroon seen famille ñoom ñoo dem, am na ñoo xam ne seen baay ñàkk nañ ci seen loxo wala ñu ñàkk seen tànk wala yooyu yëpp. Ñooñu après ñoom nan leen di def, nan lañ leen def? Wala ñoom dañoo bokkatul ci société bi, wala ku dee da ngay perte. Loolu tamit loolu tax may wax loolu, bëgg naa ñu xoolaat doxalin justice bi, tegaat ko ci ay raay yu baax. Mais nag man am naa confiance ci li nga xam ne moom lañ jox justice mu jiite ko, parce que dafa nekk koo xam ne dama ko xam mu nekkoon Diourbel te ñëpp xam ko ci ak njub ak bëgg justice ak bëgg liggéeyam. Mu nekk koo xam ne vraiment magistrat boo xam ne ñëpp ko naw ci liggéeyam, ci lim ci def yëpp ci Sénégal yëpp, ci at ñëpp teg ci seen bët. Waaw, kooku bu ñu ko dénkee justice bi, ñëpp dañuy am yaakaar ne dana teguwaat ci yoon ba ñëpp gis seen bopp. Justice moom bu amul rek, paix sociale bi ñu bëgg du am.
Jërëjëf mbokk yi, woon bàyyi way léegi léegi ñu yëkkati suñu jotaay ak Meissa Gningue. Mënuñ ci wax sans ñëwaat ci pouvoir bi nga xam ne moo fi nekkoon. Temps yi ñu nekk ci benn campagne de mobilisation, commencé ne le pouvoir en place amuñu programme, projet sax amuñu ko woon. PSE la ñuy doxal, dañuy taxante ñax yi manque d'expérience. En l'occurrence Mame Diop ba ko wax. Nan nga jàngatee propos yooyu?
Non, damay jàpp ne ay propos Mame Diop moom, xam nga tamit wax daal yàlla li ñuy wax naan ku sa wujju di ragg doo set. Waaye nag dañ koy jël tamit ak philosophie, parce que dafa am li ñuy wax les réalités du pouvoir. Ñun ñuy door a ñëw, duma ci génn sama bopp sax ba naan ne yéen da nga door am na ci yoo xam ne xëy na ñenn ci ñun xamuñu ko woon ne pouvoir noonu lay doxee.
Ba tax na bés boo demee ba téye pouvoir rek, di nga xam ne lii nii la mel, la nga ci yaakaaroon bu bëree bëri am na loo xam ne du demee noonu. Mais nag da nga koy jéem a saytu, toggaat ko, defar ko. Yaa ngi wax ay affaire projet, man bokkuma Pastef ba projet comme ni nga koy déggee rek laa ko déggee, suñu projet bi, suñu projet, projet, projet. Parce que man dama yaakaar ne projet bi ñuy wax, benn vision lañ am ci Sénégal, ne nii lañ bëgg Sénégal doxee. Mu nekk vision boo xam ne dañ ko bind, mu nekk vision bu économique boo xam ne dañ ne fii secteur yi ñu yor yëpp, buñ ko jaarelee nii, teg ko ci raay bi, nii lay doxee. Léegi nag am na ñuy génn naan ñii doon wax projet yëpp gisuñu projet bu ñu fi tegagum, ay PSE lañu doxalagum. Mais tamit ñooñu bu ñu fàtte ne tey luñ def ak luñ remaniement am, ñu changé ay ministre, tey trois quarts wala deux quarts direction yëpp nga xam ne moom mooy ay direction yi ñu yor ba léegi, gars yi fi ñoo fa des di ko doxal. Ba pare budget bi ñu fi wote woon, bi fi Macky bàyyi, moom la ñuy doxal pour continuer ko. Man dama jàpp ne ñoom bu ñu ñëwee ba nga xam ne dem nañ ci loi de finance yi, ba nga xam ne ñu ngi wote waat budget bu bees, ci lañ mën a génnee ñoom seen projet bi ñuy wax projet ba te am ko, fësal ko ne nii lii mooy suñu vision, nii lay demee, ci lii lañ koy teg, nangami milliards lañ am soxla pour doxal ko. Mais mënuñu fee fekk benn budget buy dox nga bëgg koo changer indi sa loolu. Est-ce que yow li nga wax ne mooy sa vision, li fi des ci budget mun na koo doxal wala déet? Li ñuy def rek mooy continuité état bi ba nga xam ne dem nañ ca ba loi rectificatif finance bi nga xam ne loi bi ñuy voté pour defaat budget yi, pour mun a génne sa projet, def ko projet budget boo xam ne da nga koy méngaleeg sa projet bi nga yor ko doxal. Noonu laa jàppee. Moo tax ma ne buñ jugé tuuti rek day noonu. Koppar yi fi ne ñu koy doxalee, koppar yi ñu fi bàyyi woon la, loo xam ne voté nañ ko ba pare. Direction yenn yi fi ne te changé guñ leen, direction ñi fi nekk la. Bul fàtte ne am na ñoo xam ne ci régime bee lañ bokk, 2 mois ngi nii ñuy fayeeku ba léegi de, nekk ay directeur di administrer li nga xam ne moom mooy ay société, di administrer ay direction. Vision ba ñu yoroon moom bàyyi ko fa, ci la ñuy doxal boobu ba léegi. Man noonu laa ko jàppee. Léegi bu ñu demee ba loolu set nag, ba indi ba voté benn budget bu bees, ñu daal di def déclaration politique générale, premier ministre bi taxaw, ñëpp jàngat ne ñoom lii lañ bëgg a doxalee Sénégal, méngóo ak budget bi ñu leen voté. Bu ñu doxalee loolu, bu ñu dawalee 2 mois, 3 mois sax, nit ñi mun nañoo génne stop, fii ngeen ñu waxoon nii la wala nii nii, ñu doon leen critiquer. Mais lii ñu jàpp nii di doxal nii ni continuité bi la rek, boo leen ci bëggee juger da ngay xaw a sonn. Beneen bi mooy par rapport li nga may wax ak ñi fi ne, dafa am benn conseil bu may jox la, c'est mon jeune frère, le ministre de l'Urbanisme. Maa ngi koy féliciter sax ci nomination bi, ci li nga xam ne moom moo raaya nu ñu koy waxee sax, ndomba tànk bu ñu ko takkal ci Njaareem. Mais nag di ko ñaaxaat tuuti, xëy na nag mënoon naa ko woo téléphone wala moo ko la, mais li ma fi wax tamit du dara. Il faut que tamit mu xool ndànk doxalinam ak Diourbel. Appel bi ma koy njëkk a def mooy bokkuma ci parti bi may woote sax, mais li ma koy digal ba mu njëkk a def mooy mu rassembler tout le monde autour de l'essentiel. Dafa ñëw am parti, bokk ci benn parti Pastef, am ñoo xam ne nekk nañ Njaareem. Xam nga man dama nekkul ku dul nëbb. Mu am ñaari daanaka xaajaloo yu fi am, ñaari parti yu fi am, mooy benn parti boo xam ne xëy na Matar Sène la ñuy wax ak ay nitam ñoo ko ànd, ak benn boo xam ne commune. Man dama jàpp ne sax benn la, parce que bien vrai que ñoom ñu ngi déggante seen biir, mais ñëpp xam nañ ne am na lu fi am. Léegi nag c'est au ministre Balla Moussa Fofana de regrouper tout le monde autour de l'essentiel, mu bañ a déglu kenn par rapport ak fii lañ bokk wala, parce que am na ñoo xam ne bu juboo amee ñu ñàkk position bi ñu am, te bu juboo amul moom day répercuter ci moom pour mu defar Njaareem. Kon na fexe approché, moom mooy njiit tey, moom lañ jox mu diriger, Yàlla moom lañ njëkk a jox ndomba tànk mu am ko ci Diourbel yépp région. Na fexe fédérer tout le monde autour de l'essentiel, bu mu am kenn ku muy déglu, na waaxu wutali ay frère am, waaxu wutali ñu ci bokk ñëpp, parce que Matar Sène, quoi qu'on dise, militant aux première heure la. C'est mon ami, c'est mon frère. Bu doon Pastef day am may sa dañ ciy yóbbu nit Pastef, mun naa jàpp ne Matar moomu doon yóbbu Pastef, parce que li ma seq ak moom ak li ma wax ak moom ci Pastef def ma ko cee kenn. Mais Balla fu Moussa, c'est un frère, c'est un ñoo bokk koñ, ma yéene ko lu bari. Moo tax ma ne ko na fédérer tout le monde, na waxtaan ak tout le monde, bu mu am parti bu muy àndal ak parti bu mu dul àndal. Tey c'est le ministre de tous Les Sénégalais, c'est le ministre de tous les Diourbellois, nekkul sax ministre parti politique. Kon war na mun a dajale tout le monde autour de l'essentiel et quel que soit le prix ak lu mu mun a dégg. Dana naqari nag ci ñenn ñi, parce que am na ñoo xam ne bu juboo amee ratax ratax am rek, yaakaar ne dañuy porter seen position. Te cër nag nit du ko joxe, Yàllaa koy joxe. Wax ji dama ne woon naa ko wax, mu wax ko, da ko na bañ a déglu ñi fi jaar ñëpp, ñu ay homme d'état. Ma commencé ko ci Birima Mangara, demal ko ci Dame Diop ak ñi fi jaar ñëpp. Li leen gënoon a yàqal seen maanaam doxalinu Njaareem ba nga xam ne mënuñu koo téye bon mooy déglu ñoo xam ne waruñu leen a déglu. Am na ñoo xam ne ba muy neex milité wuñu Jurbel, dañoo choisir yeneen dëkk yi dem milité fi. Bi mu demee ba lenn am rek lañ ñëw pour toog. Ñoom tamit il faut mu xam nan la leen identifier pour xam leen. Fii ñi fi nekkal Jurbel, daan xeexal Jurbel wala ñu nekk ci dara, am na ci parti Pastef, bari na ci ñu ma xam. Man ak moom tëjandoo nañ, man ak ñoom tëjandoo nañ ci kaso bi, ànd nañ ci yeneen yeneen ak yeneen. Yow loo xam ne fekke nga ko, ñooñu dañoo jara, waxuma lañ jox leen cër ci liñ moom du compétence bu ñu amul duñ leen ko jox, mais dañoo jara gëstu parce que dañoo sacrifier seen vie ci leneen. À commencer par Matar Sène ak ñeneen nag ñoom Fougouraas ak yëpp, na rassembler tout le monde autour de l'essentiel. Waxuma wax ji nag pour déranger kenn, pour séntu dara, man xaaruma ci foofu dara. Dëgg sama dëgg rek laay waxal. Man bokkuma Pastef, milité wu ma Pastef, dama am sama parti, am ñu ñu àndal. Ni Pastef defee ba nekk ci xolu nit ñi ba jël pouvoir bi, ñun ci loolu lañ ne, bëgg a nekk ci xolu nit ñi ba jël pouvoir bi. Man j'attends rien ci loolu nangu, on est demandeur de rien du tout, waaw.
Jërëjëf Meissa, yaakaar naa ne yéen a ko déggandoo, kàddu yi leer na loolu. Di la jaajëfal ci tontu bi nga xam ne tontu nga ko ba ndaw woowee sunu émission. Ñi ñu doon seetaan, yaakaar naa lii ñu doon bàyyi woon. Bu neexee Yàlla, incha Allah, seen bi dañ leen dalalaat ak keneen, ñu waxtaan ak yéen ci wàllum situation Sénégal, situation dëkk bi.